Télévision Futurs Médias, mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës te ñu namu ko waxtaanee dina bokk ak tolluwaay mbas mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne ni ki tey benn doomi aadama moom moo rek dolleeku ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 69 ci ay cas positif la ñu am ni ki tey, 43 nit ci ñoom nag di ay cas contact. Daañ ci dikk nu mu gën a yaate. Dooruk waxtaanuk diplomatique diggante réew bu Sénégal ak itam Union européenne, ginnaaw dogal boobee nga xam ne jël nañ ko ngir rek ay yenn ci roplaan daal di rek tayru fa nga xam ne rek moom moo di seen ak diwaan. Niki tey ji nag dinañ itti ay pexe yoo xamante ni rek daañ ko teg ci wàll wi. Beneen waxtaan woo xamante ni daañ ko amal niki tey mu di groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, bokk na ci li ko war mu di taxaw ci mbirum Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne rek daal nañ koy dàq ci boobule parti politique yooyee. Def nañ ci ab taxaw seetlu ndax lu bëri dañuy gis na warma bi dafay manqué lool, ku ci nekk di def lu la neex. Li nga xam ne moom moo di formation politique bañ ci daan nemmeeku nekkatul ci jamono yi nga xam ne ñu ngi wax ak yéen mbokk yi. Ba tax itam suñu ndaw def ci ab gëstu bu yaa daañ ci toftal yéen kaay xëyee ni ki tey ji. Bu ngeen taaxee tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu teew fii ngir egg leen xibaar yi. Li leen nag ab communiqué boo xamante ni rek daal nañ koy fësal, ñu def lu ni mel du cellule bu communication bu pharmacie nationale d'approvisionnement. Wax itam ginnaaw rek yenn ci ay xibaar yoo xamante ni ñu ngi koy fësal ci yenn ci ay rek waykat tëskatu xibaar, di rek ab rupture boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moom moo di Feno bar bi taal nag fii ci réew bu Sénégal. Nag noonu itam lu ni mel daal nañ ci def rek ab taxaw seetlu, daal di rek ut yoo xamante ni daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal, ginnaaw lu ni mel nag bi mu ñàkkee ci réew mi ci atum 2019 ba suñu jon yàllaay tey. Ñu wax ci leneen mu di tolluwaay mbas mi fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne benn doomi aadama moom moo daal di dolleeku ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 69 ci ay cas positif la ñu am, 43 ci ñoom nag di ay cas contact. Dañuy teewlu docteur Mamadou Ndiaye, moom moo yoroon kàddu bés bi.
Ci 683 test yi ñu def, 69 ñoo ci positif. Ci ñooñu nag nii la tëddee: 43 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñett cas importé, mooy ñi nga xam ne dañoo jóge bitim réew mais ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Dakar. 23 mooy maanaam 23 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro ji te ràññewuñu fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag Touba am na ci ñett, HLM 5 am na ci ñaar, Pikine am na ñaar, Bignona am na ci benn, Cité Gàddaay am na ci benn, Cité Kër Damel am na ci benn, Dalifort am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Fass Delorme am na ci benn, Grand Yoff am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Khombole am na ci benn, Liberté 6 am na benn, Ouakam am na ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Plateau am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Thiès am na ci benn. 100 malade ak 14 wér nañu bés ni ki tey, te bu ci Yàlla àndee dañuy génn. 34 malade ñoo nekk ci service réanimation, mooy maanaam ci Sowétas. Benn malade moo ci génn àdduna ni ki démb altine 6 fan ci weeru suliet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñu ngi am tan.
Mbokk yi, dogal bi nga xam ne rek Union européenne jëloon na ko bés bi ñu génn niki tey ji nag, mu sàkk ab waxtaan ci coobareem ak rek nguur bu Sénégal. Naka noonu itam daañu waxtaan ci dogal wa nga xam ne jëloon na ko, joxe ab liste wax ci réew yi nga xam ne rek ñoom ñoo war a rek dugg ci li nga xam ne moom moo di seen espace boobu. Boobu waxtaan nag, li ko undu moom moo di ñu daal di ut ay saafara ci mbir mu ni mel. Ñu teelu tënk li ak Mame Biram Diouf.
Lu daanaka ci 40% goo jël lu Air Sénégal doon am dina ko ñàkk bu fekkee ni kon Union européenne taxaw na rek ci tere ay roppalaanu compagnie bi ñëw foofee ca Europe. Loolee nag doon ay jafe-jafe yoo xam ni ci mbirum koom ak ci mbirum dundinu nit ñi dina andi ay tolof tolof, ba tax kon laaj nañ ñu xool ana ban pexe la ñuy teg ba ñaari partenaires yooyu di état bu Sénégal ak Union européenne ku ci nekk gis ci boppam ba ñu bañ a doxalee lu ni mel. Waaye it am na lu Union européenne def, muy kon tere yenn ci ay réew ñu agsi foofee ci Europe jóge ci ay roppalaan, ndax kat dañoo jàpp ni réew yooyu nga xam tere nañ ko, mbirum mbas mi dafa métti lool ci réew yooyee. Waaye Sénégal yemu fa, ndax dafa ni yeneen réew mbala yeneen partenaires yoo xam ne jël nañ ndogal gu ni mel, tere kon ay roppalaanu Air Sénégal jóge fii ci Sénégal dem foofee. Ñoom it noppi nañu rek tere ko nit réew yooyu nga xam ni kon ay roppalaan war nañ fi jóge ñëw dugg si ci biir Sénégal. Mu doon ab position goo xam ne nag kii di Alioune Sarr, ministre du tourisme et des transports aériens, taxaw na ci lool te dewlu ci gannaaw. Ba tax it service am ya nga xam ni moo nekk ci département am xayma bu baax, natt jafe-jafe ak musiba ya nga xam ne ni ñoo nekk ci ndogal goo xam ne rek jëm na ci tere kon ay roppalaanu Air Sénégal di dem mbala sax ñàkk dem foofee ca Europe. Waaye am na ñeneen yoo xam ne dinañ leen laal, ndax ASECNA ci la mu doon am ci ressource dina wàññeeku, ay petites et moyennes entreprises niki noonu. Waaye ay compagnie aérienne yoo xam ne sax ñu ngi ci Europe, ñoom it lii dina leen laal. Bokk na ci it yeneen i compagnie lu ci mel ni Air France ak lii di Brussels Airlines. Kon jot na te sax mu jàmp lool ñu am solution goo xam ne rek dinañu ko taxawal, mu lalu ci la nga xam mooy protocole gi mbootaay gi nga xam ne nag moo yor lépp lu jëm ci wérgu yaram ci àdduna si di OMS taxawalu ko, ngir loolee kat ñu jëfee ko ci mbirum roppalaan yi ak lépp loo xam ne rek dem ak dikk la ci jaww ji. Kon loole rek mooy saafara sa nga xam ne nii mooy tax duñu dund benn yoon lii nga xam ni kat mu ngi yoot, te bu accès rek du baax ci kenn.
Li accès du baax ci kenn, loola waral itam délégation bu Union européenne nag daañu leen dalal ci ministère des affaires étrangères. Moom Amadou Ba dina leen dalal ngir rek ñu gën a waxtaan ci dogal yi nga xam ne fësaloon nañu ko ci bés bi nga xam ne génn nañ ko, ndax ku nekk xam na ne lu ni mel bés bu amee ci lépp lu soxal wàllu koom dina xaw a tagga témbe ci diggante réew yi. Dañuy wax ci leneen mbokki, mbas mi xam ngeen ne moo tax ay dogal ñu koy jël yu baree bari, ba tax itam foofee nga xam ne moom moo di ca Tëngéej nag, ñenn ci ay jigéen ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ dippee seen bopp association Bay Sa Waar si Rufisque nag, ñoom ñoo jébbal ay matuwaay yoo xamante ni rek jox nañ ko yenn ci ay daara yoo xamante ni ñoo nga ca boobule gox. Bokk na ci li ko waral mu di ndaw ña fa nga xam ne ñoom ñoo fay jàngee ñu gën a jël seen i matuwaay ci li nga xam ne moom moo di mbas mi. Dañuy teewlu seen i kàddu, seeni caam ak Ahmadou Bamba Samb, ñoom ñoo ko taataan.
Léegi ñun ñëpp xam nañ la situation actuelle bi xew ci àdduna bi, xew ci Sénégal, xew partout. Moo tax tey Linguère de Bay Sawar, muy jigéen ñi ma àndal, ñoom ñoo jël initiative bu joxe seen participation à travers les écoles ci li nga xam te ne moom mooy Covid bi. Ndax xam nañ ne école suñuy doom fi la ñu ne, suñuy rakk fi la ñu ne, war nañ leen a mën a dooleel si lépp loo xam te daf leen di aar ci bas mi nga xam te moom moo xew ci jamono. Daanaka loolu moo nekkoon suñuy tànk tey. Gannaaw ba ñu leen remercier yéen ñii di suñuy maître, ndax man mii école bi laa jàngee, fi laa defee CI ba CM2. Kon day doon droit si ñun lépp lu ñu am ñu ñëw bokkaat ak li nga xam te mooy école, parce que ku ne xam na ne primaire mooy base. Bu ñu la encadré sa base dëgër rek, foo dem di nga taxaw. Te yàlla dogal na suñuy école yi ñu wër, macha Allah, ay maanaam ay éléments yu taxaw ñoo fi jógee, ay nit yu responsable ñoo fi jógee. Kon tey jii day doon waree si ñun lépp loo xamante ne nii day am, ñun ñu war a indi suñu participation ci mbir moomu.
Mbokk yi, ñu eggaleen xibaar bi ca camp pénal. Ña nga xam ne nag dañ leen xañ ngelaw lu féex, daal nañuy dàkkal seen xiifal ba nga xam ne rek ñu ngi ko doon amal jamono yi nag lépp ngay jaar ci yoon. Waaye mu mel ni directeur bu administration pénitentiaire nag ak itam ki nga xam ne moom moo di juge d'application bi ñu ngi koy xaar ca wowule barab. Dañuy wax ci leneen lu soxal langu politique bi ba tey. Nemmeeku ngeen ne ci parti bi di APR am na ci yoo xamante ni Ñu ngi ko fay faral di gisee di ay kaddu yoo xamante ni ñenn ci ñoo xamante ni am nañ fa ay ndombal tànk nag ñu ngi koy yëkkati. Moom Thérèse Faye di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel, ndax jàpp la ne li ñu xam ne ñoom ñooy def mbir moomee nag dañu bëgg rek indil ay jafe-jafe ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Kaddu yooyee mu ngi ko yëkkatee ca Fatick, ñu teewlu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Mag ñi bu ñu waxul, ndaw ñi dafa jot ñu wax. Ñun bu ñuy ànd ak président Macky Sall, dafa am ay principe ak ay idéaux, waaye tamit ak idéologie, waaye wala li nga xamante ne aussi moom mooy programme boo xam ne dafa yëkkati woon ne nii laa bëgg a tabaxee Sénégal. Donc suñu demee bay gis yoo xamante ne mu ngi xew ci parti bi, damay wax ne que ñoom nañu rus Sénégal, nañu rus président Macky Sall, nañu rus également ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nekk ay mag, nekk ay kilifa diina. Naam, parti politique association la. Buñ koy wax aussi li ngay naan ma liberté s'arrête là où démarre celle des autres. Ba tax na ci Alliance pour la République dañu war a xam ne que nous l'avons créé dans la douleur. Président Macky Sall dafa tàmm di ko wax. Te président lii ñu koy bëgg a dunduloo ci biir parti bi du lu mu mérito. Nañ waxante dëgg. Mooy lu ci waay di def na xool démb ak barki démb lam la ji ak la mu seq ak yow. Lu ci waay di def war nga mën a xool ne ko au-delà de la personne du président de la République Macky Sall, dafa am ay institutions yoo xam ne ñoo nekk ci réew mi ñun mu sacré. Ndaw ñi nañu taxaw wax ko, jigéen ñi nañu taxaw wax ko. Alliance pour la République suñu parti la, te duñu nangu liggéey ko ba fii ay yëfu caaxaan di ko yàq. Parce que Alliance pour la République mën naa ne bu doon natt kenn ëppalewu ma ci.
Parti boobee nga xam ne nag mu ngi koy wax moom Thérèse Faye, xam ngeen ne nag li nga xam ne moom moo di groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ci subaak léegi ñu ngi doon amal ab waxtaan seen biir ngir def ab taxaw seetlu ci dogal yi nga xam ne rek moom la ñu nam jël ci ki nga xam ne moom moo di Moustapha Cissé Lo. Mu mel ni tam dàq nañ ko ca woobule groupe parlementaire, moom bokkatu ci ginnaaw rek kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko te mu rek tas ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi, di ay saaga yoo xamante ni daal dina koy teg ci ndodduk ki nga xam ne moom moo di Yakham Mbaye ak itam Farba Ngom. Daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci suñu jotaayu xibaar yi di ñëw. Li nga xam ne nag moom moo di ñàkkub formation wala bokk langue politique bi, anam wa nga xam ne moom lañ ci nemmeeku nag jamono yi doonul loo xamante ni moom lañ daan nemmeeku ci at yi nga xam ne moom la ñu génn, ba tax itam suñu ay ndaw def ab taxaw seetlu ci mbir mu ni mel. Ab laaj ak tontu daal di dox ci nekk ci ñoo xamante ni séq nañ ak ñoom waxtaan woowee. Mohamed Samb ak Youssou Baro ci reportage.
Li nga xamante ni si moom la ñuy duppee ngëm-ngëm daanaka amatul ci parti politique yu bari. Bu njëkkaan ay jikko yu rafet yi nga xamante ni moo doon tax ay doomu aadama bokk ci benn say nekk ci benn parti politique. Loolee tey nag jëlee nañ ko fii daal di teg ca place ba loo xamante ni moo di soxorante ak iñaanante. Lu ci ëpp sax léegi dañuy féewaloo.
Xam nga ñun biñ nekkee ndaw di militer, par conviction la ak par idéologie. Parti bu ne am na idéologie boo xam ne maanaam ci la gàddu, ci la yëngutu, moo tax muy def politique pour que bu jotee ci nguur gi mu doxal lu mel noonu. Loolu moo amoon bu njëkk, ñu nekk ay camarades, des frères, des amis, tout ce qu'on veut.
Ngir ki nga xamante ni si mooy jiite l'école parti politique bi di APR, kuréelu politique yu Sénégal yi tey dañoo manqué li nga xamante ni si moo di tàggat.
Militant bi nga xam dafa ñëw nekk ndaw ci benn parti, nekk fa xale, ñu koy tàngat. Tàggat yooyu nag mooy daara yi ma lay wax, dañuy jàngal ñu xam lan moo xew Sénégal, lan moo xew bitim réew, ñun lan mooy suñu bàkk. Oto lu mu rafet boo amul essence du dem. Loolu mooy affaire parti. Seen jàngoro léegi mooy maanaam àdduna dafa lëndeelu ba nga xam ni léegi amatuñu, jokkatuñ ko jëmmam ak gëddam daal.
Ngir gën a jëmmalaat aada yi nga xamante ni si moo taxoon kuréelu politique yu njëkk ya nekkoon ay parti politique yu dëggu, loolee tey war nañ ko amalaat, ndax ci biir jamono kuréelu politique yu bari dañoo wàcc seen yoon.
Dañuy dellu ci démb, dañuy dellu, c'est-à-dire que civisme ak citoyenneté, loolu mooy tax citoyen bi il faut que mu xam lan la doon. Citoyen ci république mooy li ëpp solo.
Suñu wàllu zaahir bi ñu nekk muy parti politique yi tamit, maanaam am na ay yu bari kuréel yi ñu ci def, mooy maanaam statut yi ak règlement intérieur, moo xam ne moo naan lii mooy sa waru gor, lii mooy sa sañ-sañ, lii mooy sa am-am, waaye tamit lii nga war a def, waroo def lii, waroo du xuloog sa morom, da ngeen di bëggante.
Bu weesoo ñàkk am gëm-gëm ci li nga xamante ni si moom nga nekk, parti politique yu tey nag li nga xamante ni si moo leen gën a sonal moo di Ay jikko yu rafet yi nga xamante ni bu njëkkaan daan nañ ko faral di gis ci kuréelu politique yi, te tey loolu amatul. Lu ci ëpp nag ci biir jamono, ku nekk rek bopp sa bopp moom ngay doxal.
Mohamed Samb, cant ak ngërëm ñenn la. Ñu tëj kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati jëmale ko ci langue ko politique bi, wax ci leneen di rek ay kàddu yu waroo ci rek yoruñu ko foraay bu jàmm gën Sicap Mbao, ba tax ñi nga xam ne ñoom ñoo di rek càmmkat gi ñu daal di sàkku ñu dana gën a caytuwaat lu ni mel, jox ko koo xamante ni daanu ko mën a doxal ci anam wu jaar yoon. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Moussa Diabel Sow, moom moo nekkoon vice président bu comité bu gestion bu fora bu Mbao. Ñu teewlu ay kàddoom, Salif Sow moom moo ko taataan.
Magu daral bi, comme ni mu nekkee woon magu daral, bokkul ak président comité de gestion. Ñaari président moo am: président magu daral ak président comité de gestion reconnu par l'État. Man foofu laa nekkee vice président. Mais magu daral bi am na pouvoir si biir daral bi, parce que mooy yor kalaatu daral bi. Démb la ñu woote, mu ne jox na ko transféré pouvoir bi li mu yoroon yëpp, jox na ko ko. Léegi nag transféré pouvoir bi nanguwuñu ko. Deuxièmement, ñun rek ñoo fi wax tamit nanguwuñu ko. Troisièmement, avis bi tamit nanguwuñu ko. Ñun ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Nañu toog ñu def consensus, wala suñ mënul def consensus, ñun tamit dinañ fal suñu magu daral, mu nekk ñaari magu daral ñu face à face. Léegi nag autorités yi nag ñooy seet, parce que nit ñi ko defee la wootee mbooloo bi nga xam ne ay doomi ndey ak ay doomu baay, ba pare ñu dugg si mémoire paa bi. Paa bi dafa kaw a naag. Léegi ñu jël pouvoir bi jox ko keneen, te aussi ressource daral bi yëpp ñoom ñoo ko téye seen loxo. Nanguwuñu ko tey, nanguwuñu ko ëllëg. Te deuxièmement, ñun ñi fi liggéey si daral bi, ku fi kay dangay daan sa doole. Kii fees doolam lay daan. Nit mooy ñëw jënd nagam, mu feesal la, mu am si 5000 francs wala 1000 francs, mu yóbbu ko kiram. Léegi dégg naa démb préfet mu ngi junj loolu de fi jógee. Loolu nag su fi jógee, nga xam ne chômeurs yi danañ gën a bëri. Deuxièmement, ñi nekk si daral bi ñoo bokk daral bi, ñoo bokk lépp. Même comité de gestion bi, gars yi ñu si bëgg dugal seen loxo. Léegi loolu ñu ngi bëgg autorité yi wax si.
Ñeneen ñoo xamante ni bañ nañ ba tëdd ca ñag ba nag ci rek barab ba nga xam ne moom lañ leen bëgg jëlee, di askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca bay dëkk ba nekk ca benn ci quartier bu Bambey. Ba tax itam kuréel wa nga xam ne moom moo taxaw temb ngir daal di xeex lu di mel, di xam rek ne dina jébbal ab recours ci Cour suprême. Ñu teelu reportage bu Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Borom kër yëpp génnoon taxaw ak seeni njaboot ne li nga xamante ni moom lañ tuddee jaay doole bi nga xam ne maire bi mu leen ko bëgg a jaay doole, duñ ko nangu. Ñoom nag li xew moo di danoo def lotissement ci Bambey, ne ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci quartier bay dëkk dañuy jóg ci ñi nga xamante ni moom lañ dëkkoon dem ca gannaaw. Loolu yi ñu ne duñ ko nangu benn yoon.
Benn jour jot ñu ne dañ leen di lotisser, te biñ leen di lotisser dañ ne leen kuñ fekk fi nga nekk doo bouger, dañ leen di alignement la, dañ leen di orienter. Ku nekk ci mbedd di nga jóg, ku nekk ci foo xam ne place réservée la di nga jóg. Léegi dañoo dem ba arrivé au moment bi nga xamante ne nii dañoo lotisser, dikk fa dikk laaj leen ne leen kaay leen ngeen fay, numéro yi génn, ñu dem fay. Ñu njëkk ku nekk ñu jël la foo nekkoon nga xam ne ni yàgg nga fa, def nga lu mat 15 ans. Mais dañoo ñëw un bon jour ne leen yéen ñëpp da ngeen di jóg, ku ci nekk fi nga nekkoon dañ lay yëkkati, te ñoom dañ ne première lot bi dëkk.
Mu di xeex boo xam ne ni nag naru ci wet, ndaxte benn kuréel boo xam ne ni ko yëkkati mooy xeex ba suufu Bambey kenn du ko saax-saaxee juddu na.
Xeex bi du doon point de presse dong, du ay kurfañ yu ñuy dóorante tamit. Njëkkee ci nga xam ne ginnaaw Yàlla moo fi représenté le président de la République, mooy préfet bi. Moom askan bi la fi nekkal. Dinañ dem wax ko suñu njàmbat, tawar ko ko pour mu jëm ci ay saafara. Loolu benn la ci pàcc yi. Am na yeneen pàcc encore yoo xam ne danañ ko jéem ci wàllu yoon. Lépp loo xam ne yoon may nañu ko ngir li nga xam ne mooy ay décision wala ay délibération dina tax maire bi dellu ginnaaw, danañ dellu, danañ fa jaar.
Maire bi nag ne dina yéey yàbbi ci mbir mi nga xamante ni moom fi mu nekk nii ci Bambey moom moo lëmbee waxtaan yi nga xamante ni moom lañ fiy dégg.
Beneen coow woo xamante ni nemmeeku nañ ko ca diwaan bu Kaolack, mu di autorisation bu construire ak itam autorisation d'exploiter. Nag mu mel ni administration bu cœur complexe bu ville bu Kaolack nag jamono yi xam ne rek ne barab ba nga xam ne moom la ñu war a dippee ki nga xam ne moom moo di ministre bu commerce nag taxaw nañ temb ne duñu fa rek jóge. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Mbaye Ngom, moom mooy directeur général bu cœur bu ville bu Kaolack. Ibrahima Diamé ak Fally Gueye ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Auchan am na autorisation pour tabax. Man suba suba su ma bëggee ma tabax Parce que ciment baa ngi fi, suuf baa ngi fi, am naa autorisation construire, mais nekkul priorité te Auchan amagul autorisation construire. Su ma leeroon day ubbi fii ak 6 weer ma commencé tabax tey, mais commencé ko tabax parce que te am nañ yeneen projet yu nekk ci biir cœur de ville bi, moo tax ñun perte ñu ci suñu temps. Ñu nekk ci yeneen projet yi, gis ngeen ko, terrain baa ngi fi, ñu ngi waaj a démarrer hôtel bi, mosquée baa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Mais su ma paree ci yooyu, que Auchan am autorisation ou pas, ñun dañuy tabax, ñun dañuy tabax. Parce que ciment baa ngi fi, soo leen demee di ngeen xool, suuf baa ngi fi, matériel yëpp a ngi fi, équipe bi mu ngi ci. Maintenant nag lu ñuy wax, ministre bi na jël ay responsabilités, mu jël décision. Ñun topp ñu ko pour mu jox Auchan autorisation wala leneen, ñun loolu du suñu ressort. Lu ñu def mooy suñu engagement mooy porter ko, parce que xam nañ ni su fi ñëwee population Kaolack dañ koy jëriñoo. Mais na jël décision ub jox Auchan autorisation mu exploité, su ko jëlul mu rejeté, mu refusé, ñu jàll ci leneen. Na jël ay responsabilités, ñun loolu la ñuy ñaan ministre bi. Donc mairie bi moo tax dossier bi tardé ba léegi, ne su fekkee dossier bi am na loo xamante ni du ci yoon wala jaaduwul, rejeté nañ ko bu yàgg.
Ñu egsi ci ñaareelu pàccu xibaar yi nag, di li nga xam ne jagleel nañu ko li yéen kaay yi xëyee niki tey ji, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Moustapha Cissé Lo saf na sàpp ci yéene kay ba mel ne jinjeeru xew. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, li mu bind moo di ànd Macky Sall ak Cissé Lo bu doonub sëy la ñu tas na. Vox Populi nañu commission de discipline bu APR lijjanti na ay mbiram. Ña nekk ca commission ba di Abdoulaye Badji, Oumar Gueye, Awa Gueye, Abdoulaye Daouda Diallo, Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou ñoo daje démb ci turu commission de discipline bu APR. Fa la ñu jëlee dogalub dàqe Moustapha Cissé Lo ci APR. Nee nañu mënuñoo dëkk ku leen dëkkee daggal ay saaga, ba tax dàq nañu ko définitivement. Journal La Tribune xëy di ñu leeralal dàq gaak na mu demee, fa mu jaar ba ni mu amee, lu ci nekk yéenekaay bi xëy na ca jaaraat. Macky Sall mi ko dàqlu bi dàq gi amee, journal La Tribune nee nañu li mu njëkk a wax moo di lu ëpp tuuru, trop c'est trop. Te mu ña gis ne li ko sànk gile yoon moom Moustapha Cissé Lo moo di dafa laal laalaake, ne yàgg nay saaga, yàgg naa daggal nit ay saaga, waaye Marième Faye Sall mi mu ci boole gile yoon moo ko sànk. Ci la ñu ko wane ne kuy def garab gu gis rocc ko di nga masa rocc garab gu ànd ak i dëkk. Te mu ña tegal ñu ci ne parti bi di APR nar naa tumuranke ay Moustapha, ndax ginnaaw Moustapha Diakhaté dàq nañu démb Moustapha Cissé Lo. Ñoom ñaari doomi pendanaax yi di Moustapha Diakhaté ak Moustapha Cissé Lo, Tribune mi ngi laaj ndax duñu dem ànd jeeg Idrissa Seck faree ji ci làngug ndaamal Kajoor. Lépp Quotidien nañu xanaa meneen looyti rek, waaye Cissé Lo moom waa APR évacué nañu ko mu jàll. Cissé Lo bu doon am ndox mu taala ñu ne gaay yi APR yi ngàcc nañu ko ba mu set wecc. Les Échos nañu Macky Sall moo génne jaase ji daas ko ba mu ñaw dog bopp Moustapha Cissé Lo. APR dàq nañu ko, Assemblée nationale weddi nañu ko, te groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar gi mu bokk ci tànki dàq ko ca la ñu nekk. Ñoo ngi nësërum daje ngir seet nu ñuy def ak moom Moustapha Cissé Lo. Sud Quotidien nañu fa mu toog jamono ji moom Moustapha Cissé Lo am xelam warota dal, rawatina ci Assemblée nationale. Indi ay coppite ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, seet nu ñu séddu ak moomu yóbbal ci pexe yooyee ca la gaañ a nekk. Soleil national nañu tey lay leer, tey jii ci la Assemblée nationale fas yéene càmbar mbiri Moustapha Cissé Lo. Loolee gannaaw bi nga xamee ne waa APR dàq nañu ko moom député Moustapha Cissé Lo. La si ne kay nañu Moustapha Cissé Lo ruux nam siiru, yëf yaa ngi gën di gàll góose ci moom. Waa APR dàq nañu ko boole keekit ñaari plainte ñoo ngi gàlle ci ndoddam ak wér gi yaramam guddi yi ñu toll moom Moustapha Cissé Lo. Source A nee nañu lu jara bàyyim xel la, ndax am nañu ay xibaar yu wér yu leen wax ne démb ci ngoon dafa kirisoon ba ay mbokkam dem wooyu jib docteur, donte ay doomam sax weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu araam loolee amul benn yoon. Seen bay di Moustapha Cissé Lo lu wokkutub dërëm wokk ko, li wokku àdduna bi xuri réew mi ba di fi tëral ay bakkan di coronavirus bi ci Le Quotidien xëy ubbil yéenekaay bi. Mbas mi ak ni muy lawee ci Ndakaaru jéggi na dayoo, te Dakar Ouest nag fi la raay bi téena, fi la feebar bi gën a rakkaajoo, ne lu ëpp 1100 cas am nañu ci diggante Yoff, Ngor, Almadi ak Wakam. La Sénégal xibaar ñu ne démb am na yeneen ñetti nit yu mbas mi faat ci réew mi. 100 doomi aadama ak 36 ñoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi ci réew mi. Réew mi ak li ñu fiy dund jamono ji, rawatina ci coronavirus bi, enquête dina kay jàpp na ne li ko gën a yokk li Sénégal amul premier ministre ci la bokk. Président Macky Sall mi ko fi dindee li mu góob la nekk gar. Corona bi sëkkatal nañu gouvernement bi, réer xamatul fu muy taxaw, di làmbatu boole ca kit di wax ak weddeek dellu gannaaw ci ay dogalam ak dëkkee teen defal. Ñu waaxu tànk yu dëgër dem ci journal Libération. Benn waay bu ñu naan docteur Fall, bu ñu ne ab dentiste la, moom la fa waa sûreté urbaine teg loxo, ndax cabinet dentaire ba mu ubbi ca Gueule Tapée du faj ay bëñ moo ko taxoon a jëkk, waaye dafa daan jaay dorog. Yéenekaay bi nañu bi ko takk deri tegee loxo ci la ñu gisee ne moom docteur Fall amul woon benn autorisation bu koy may muy faji bëñ. Bëñ du ree jàmm. Meneen mbir mu yéeme mi ngi ci L'Observateur, ca Touba la xewe, mu di benn waay bu ñu ëmbal rakkam, mu bëgg a fayoo tax mu violé rakki ki ëmbal rakkam.
Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Mu mel ni nag dogal ba nga xam ne yaa ngi ko doon wax ci Moustapha Cissé Lo daal dinay wàcc, daal nañ koy dàq ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Yéen a ngi fàttaliku kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, da ay saaga yoo xamante ni teg na ko ci ndodd ki nga xam ne moom moo di Yakham Mbaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom. Loolu waral dogal yooyee daal di wàcc, ñu jaare fa buur yi la jotaayu xibaar. Bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme des ci li nga xam ne émission bu bees tàq bu groupe Futurs Médias daal di jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di téléspectateurs yi, di li si biir internet, ñu ciy ànd ak Merry Beye Diouf. Merry Beye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Tey lan la ngay waxtaanee?
Tey nag lépp li nga xamante ne ni moom moo xew ci internet bi, moom lañ leen di indil. Donc looloo tax mu tudd li ci biir internet bi. Mu nekk actualité politique, mu nekk social, mu nekk santé, wala leneen ak leneen. Même vidéo yi nga xamante ne ñooy buzz, dinañ leen ko indil pour yéen téléspectateurs yi ngeen xam li xew ci biir internet bi.
Jërëjëf, kon ma bàyyi la ak mbokku téléspectateurs yi nga wéyal ak ñoom.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Donc après lancement bi, ñu daal di dugg ci suñu.